Gis ngeen oto yi de, oto yi daal a ngi nii. Xam naa ne Macky Sall war nga ñëw dimbale lillaahi wa rasulihi ndax ñu am ndox. Suñu travaux bii depuis ñu ko amee ca jamono Ablaye Wade ba léegi, da ngay xëy suba ba jant bi so doo am ndox. Lan moo tax doo am ndox? Gis ngeen oto yi ni ñu tegalooyee. Oto yaa ngi nii tegaloo jóge ci travaux bi. Mënuñoo fexe ba suñu forage bi fees bañ man cee root. Lan moo tax mënuñu cee root? Oto yi ñooñu mayul jàmm. Gis nga ko nii, nii la ñuy rangee di root suba ba jant bi so. Gandigaal dañuy xëy suba ba ngoon duñu am ndox. Amuñu ci menn pexe. Waaw, forage yi bari na, mais Gandigaal képp la ñuy roote ndox. Fii ma taxaw mën naa fay taxaw suba ba ngoon. Camion citerne yi nii la ñuy tegalooyee. Te ñun ba ñuy ñaan forage, xanaa pour ñu naan a taxoon ñu di ko ñaan. Waaye yow ñaan nga forage ba noppi, mënuloo fexe ba am ci ndox. Ndoxu forage bi dañuy xëy di ko jaay suba ba jant bi so. Dañuy xëy di ko jaay suba ba jant bi so. Fii ma toog mën naa fee toog 8 heures yi suba ba jant bi so, nii la camion yi ndox yi di def, di dem ak a ñëw di root. Bu ma wëlbatikoo fii ma dem ubbi sama robinet ngeen xool. Su fekkee ne di ngeen ci gis ndox. CRS mbay dàgga fii mënul am ndox ndax ay citerne. Olof dafa wax ne CRS mbay dàgga, CRS mbay dàgga. Robinet yaa ngi nii, gis nga lii ngay am lii. Da ngay xëy suba ba jant bi so, pression robinet bi yëpp nii la. Lépp lu fi nekk ci ndox ak lu mu mën a doon ak lu ndox mi bari bari, camion citerne yi ñooy xëy di ko root suba ba jant bi so. Macky Sall, lillaahi wa rasuuli, Gandigaal sonn nañ ci am robinet te duñu am ndox mu doy. Dañoo sonn ci am robinet, duñ am ndox mu doy. Mënuloo bala ngaa am ndox minuit, suba 6 heures yi fajar la camion citerne yi départ di root di root ba 5 heures yi ngoon. Du ñu bàyyi ci ndaali dara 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 dara. Lu ëpp 10 camion citerne ñooy rangaloo di root suba ba jant bi so. Lii xeex nañ ko depuis Macky Sall nga yéegee ba léegi, mënuñu ci dara. Dañuy fay mètre cube, léegi lañuy fay 250. Sa première ay ba mu jeex, sa deuxième ay ba mu jeex, ñi ngi ñuy fay ko mètre cube 300 francs. Te ngelaw dong la ñuy pompeel, duñu am ndox ba mukk. Ndax robinet bu munta am ndox, ngelaw lay génnee. Ngelaw loolu day doxal compteur bi. Ñuy fay suñu alal te duñu am ndox. Lii teguwul fenn, fenn la teguwul. Ñi ngi koy muñ nag ci kaw xam ne amuñu ci pexe. Te li buur yow li la war defuloo ko. Li la war soo ko defoon di nga jàkkaarloog nit ñi wax leen dëgg. Ba ñuy ñaan suñu travaux bi di ko ñaan ci jamono Ablaye Wade mu di ko gas, dañ koo ñaanoon pour bëgg ndox mu ñu naan. Depuis booba ak léegi mënuñoo am ndox. Tëj nañ fi nit 15 fan, tëj nañ fi nit weeru Yàlla. Lépp ci ñàkk ndox te dara xañuñu ko lu may ay camion citerne ñoo koy roñ di yóbbu di ko jaayi mètre ki bu 100 dërëm te xamuñu lan lañ ci jublu. Gis ngeen camion citerne yi ni ñu tegalooyee. Gis ngeen ni camion citerne yi tegalooyee. Camion citerne yi ngeen di gis yëpp Gandigaal la ñuy roote ndox. Gis ngeen nii la ñu def ba dagg yoon bi ba amatuñ fu ñu jaar. Camion citerne bi ci kanam dafa duy ndox ba fees. Camion citerne bee ca ginnaaw dafa duy ndox ba fees. Su ma yend woon fii ba jant bi soyit, nii la camion citerne yi di tegalooyee di duy ndox. Dégg nga, gis nga oto bu ndaw bi ci sama kanam. Gis nga oto bu ndaw bi ci sama kanam, gis nga ko. Oto boobu itam ndox la yenu, ndox la yenu. Nii la ñuy dëkkeek ñun. Nii la oto yi yendoo ba jant bi soo. Nii la oto yi di yendoo di duy ba jant bi soo. Nii la oto yi di yendoo di root di yóbbu ba jant bi so. Fii ba minuit ñun waa Gandigaal du ñu am ndox. Macky Sall dimbali nu ci robinet bii ba ñu am ndox. Fii ba minuit nii la ñuy dundee.
Fii ba minuit nii la ñuy dundee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, ñu dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog bu jàmm jafee. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. TV Fallou ak Ahlul Bayti, maanaam vidéo bi ma leen yónnee ak photo camion citerne boobu ci kaw laa bëgg ngeen tas ko ba Macky Sall ci moom ci boppam jot ci moom mi borom réew mi. Ndax léegi jamono egg na foo xam ne mënatu la nekk ay nit di def nag sedul noona te mëne su koo feeñal. Boo demee nag di seet njëkk, di seet njëkk, di seet njëkk ba njëkk la bëgg laa jural njëkkar. Léegi su boobaa nag da ngay wax lii mënoon nañ ko yàgg na. Depuis Macky Sall yéegee, yow Macky Sall, bis ba ñuy wate sa première wate ba nga gañee Ablaye Wade, fekk na Ablaye Wade bënnal nañu forage bi ba mu noppi. Fekk na Ablaye Wade bënnal nañu forage bi ba mu noppi. Chinois yi may nu ko. Ndox mi ñu njëkk a root ci forage bi, dañ ko root def ko ci bidon, yóbbu ko fañ doon watee. Ablaye Wade moo ñu bënnal forage bi, ñu wateel la nga gañe ko. Ndax man sama wax day leer, awma ko ma ragal ba lu ma wax dëgg. Ndox mi ñu njëkk a naan ci forage bi, ñi ngi ko naane bis bi bisu wate ba, ña ngi ko naane fañ doon watee, ñu naan ndox mi Ablaye Wade bënn fa wateel Macky Sall, yow nga gañe. Macky Sall nga yéeg forage su Gandigal bi ñu def ko ak nguur. Taraanga ju nekk nag ay nit am nañ ko ci, tabax nañ ci ay kër, jënd ci ay oto, lu nekk def nañ ko ci. Sa premier mandat ba mu jeex, Gandigal benn bureau fi nekk. Bureau bi dañoo waxoon ne bu ñu eggee temps sàngam dañ koy fulli, lànk lañu fulli, mu suñu koo fulli. Lu nekk daj nañ ko fii, coo lu nekk am nañ ko fii. Xeex am na fi ci forage bi, dem nañ fi police, tëj nañ fi nit, lu nekk am na fi. Ci lan? Ci ñuy jaay ndox mi, dinu ko jaay ñun mètre cube 300 francs ca joojale jamono, di ko jaay borom oto yi 500 francs, ñu di ko jënd di yóbbu. Nun seer gi ndox mi seeroon, ñi di ko jënd 300 francs du suñu problème. Li nekkoon suñu problème mooy ba forage bi amee ba léegi dañoo munta am ndox, ndax camion citerne yi koy jënd, te ñun ñoo ñaanoon forage bi. Ñun bi ñuy def délégation di dem di ñaani forage bi ca Ablaye Wade boobu, Macky Sall, borom oto yi di jënd ndox mi gisuñu leen noonu, dégguñu leen noonu. Ba ñu bënnee forage bi ak léegi, ñoom ñoo ngi jënd mètre cube 500, ñun ñuy jënd mètre cube 300, te ñun ñoo moom suñu forage te mënatuñoo am ndox. Xanaa yeneen forage amul ci àddina bi? Malicounda am na forage, tax duñ fa dem. Campement am na forage, tax duñ fa dem. Malicounda Mbambara am na forage, tax duñ fa dem. Saly am na forage, tax duñ fa dem. Forage bu mag bi ci Mbuur nga xam ne moo ëpp doole fii ba Nigéria benn la fi, lu tax duñ ca dem? Forage su Gandigal bii dañuy xëy di ko root suba jant bi so. Jàmbat nañ ko fu ne, xeex nañ ci, dem nañ ci gendarmerie, tëj nañ ci nit kaso, lu nekk def nañ ko ci. Ba fii ñu toog di wax ak yow, man sama kër gi nga xam ne këru kaw la, min wi nga fay sangu ci kër gi ci kaw, doo ma sa am ndox. Pression bi doo ko am ndax camion citerne yi duñ la ko may. Soppi nañ ko, jëlee nañ ko ci ñi ko yore woon, jox nañ ko ñoo xam ne ñii biñ fi nekk léegi mutagul 3 weer. Jël nañ ko ci loxoy nit ñi. Ba léegi ñu yaakaaroon ne buñ ko jëlee ci loxoy nit ñi, njaayam ndox mi day jeex. Ba fii mu nekk nii njaayam ndox mi jeexul, ba léegi ñi ngi jaay ndox mi. Mais ndox mi ñun ñi ko moom gas lu woon ko li daay war a sóol yi, te bañu ñu koo jënd, nañ ñu ko jaay te bañ bàyyi jàmbur yi ñu koy jaay. Forage baa ngi nii, bu la neexee nga yebal ko la neex mu ñëw. Man damaa toog fii 3 semaines yoo xam ne saa yu ma xëy sama balcon laay taxaw di la filmer ba jant bi so. Robinet yi dëkk bi duñ am ndox mukk ci àddina. Ndegam ñun ñi sës ci forage bi ñoo amul ndox, kon waa Mali, kon waa Sali Susef nu ñuy def? Bu fekkee ni ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñoo amul ndox, kon waa kër yu Ngar Jeng dëkk la nu ñuy def? Bu fekkee ni ñun ñi nekk ci dëkk bi ñoo amul ndox, kon waa Santhiane Séeréer nu ñuy def? Ab dëkk la te ci forage bi lañ bokk. Su fekkee ni ñun ñi nekk ci dëkk bi ñoo amul ndox, kon waa Ngëriñ nu ñuy def? Te waa Ngëriñ ci forage bi lañ bokk. Bu fekkee ni ñun ñi nekk ci dëkk bi ñoo mënta am ndox, waa Njorox Mboot nu ñuy def? Kër yu Ngër Jeng, Santhiane Séeréer, Santhiane Tukulóor, Njorox Mboot, Ngëriñ, Gandigal, ñii ñoo moomoon forage bi.
Ñoom waxatuñu leen, amatuñu ndox, seeni robinet dee na. Ñun le man sama digg ci ak forage bi mutul 300 mètres. Ndegam man maa munta am ndox, est-ce que keneen? Macky Sall, dimbali ñu li laay war a suul yi. Forage Gandigal bi nañ koy duy, bàyyi ñu rootal ko suñu bopp te bàyyi njaay mi. Jooy nañ ko fu nekk, mënuñu ci dara. Fu ñu xam jooy nañ ko fa, mënuñu ci dara. Man mi di wax ak yow, dem naa ba ci préfet jamono jooja. Préfet bindal ma kii, ma dem ci sous préfet. Sous préfet bi ma demoon jong la sant. Bi ma demee wax ak moom, dafa ma ne damay door a toog, may ma fii 2 weer dinaa ko lijjanti. Nekk na fi ba jóge fi, lijjantiwu ko. Keneen ñëw nekk na, lijjantiwu ko. Premier mandat Macky Sall ba mu jeex ñi ngi ci nii. C'est deuxième mandat ba mu ngi bëgg a jeex, ñoo ngi ci nii. Gandigal dañuy fay te duñ am ndox. Boo ubbee ngelaw li naan përërërër, ngelaw loolu di génn day doxal sa compteur, ngay fay ngelaw te jëndoo ndox. Ñoo ngi dee ci la xorom. Lillahi wa rasuli, Macky Sall dimbali ñu. Dañoo yaakaarul keneen ku la mooy li ko dale fii ba hydraulique, yaakaaruñ ci kenn ndax duñ ci def lenn lu jub. Ba ñu waxtaanee fii ba ne dañuy jënd ndox mi 300 francs, dañoo waxoon ne li tax ñu ko jëndi 300 francs, 150 yi fii lay des, 150 yi hydraulique lay dem. Waaye 100 bi ñuy jaay ba mu xañ ñu suñu ndox, ñun ñu ko jëndee 300 francs te moom suñu forage, 100 boobu fan lay dem? Ba ngay jël réew mi da ngaa yaakaaroon na mën nga ko lijjanti, waaye tuuti nga ci lijjanti Sénégal. Macky Sall, fi la gaa yi jaar ba di la nax, mënoo koo xam. Ci njubadi la ñuy nekk ba nga fi jógee, kenn mënu ci dara. Yal na Yàlla dimbale la te dimbale ñu te jubal Sénégal yi. Tappalekat yi nga xam ne amuñu mel ni métier mu dul diil ak tappale ci kaw gouvernement bi ak population bi. Yal na Yàlla tënk ci njub tamit sellal. Sama wax ji nag, nañ ko dugal Ahlul Bayti, nañ ko dugal TV Fallou, na ko Macky Sall dégg. Su ma ko bindee lettre du ca jot, dañ koy koto bu ci yoon bi, mais sama lettre bii ci jaww ji lay jaar te na ko dégg, mbaa mbokkam dégg ko wax ko ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.